Procès Barthélémy Dias ñeel affaire bi nga xam ne nag moo concerné faatub Ndiaga Diouf ci atum 2011, gannaaw rek ba ay jàmmarloo amoon ca buntub mairie bu Mermoz Sacré-Cœur diggante Barthélémy Dias ak ay nervi yoo xam ne pouvoir bu Abdoulaye Wade di PDS ñoo leen yónnee woon. Gannaaw nag renvoi bi nga xam ne daal dinañ koy defaat tey ci àllarba gi 10 fan ci weeru novembre atum 2021 ngir yóbbu ko ci 1 fan ci weeru décembre atum 2021, teewul jamono ji mbeddi Ndakaaru yi mu ngi tàng jër. La ko waral nag mooy gannaaw rek ba ñoom Barthélémy Dias ak ki nga xam ni mooy Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Déthié Fall, Malick Gakou, gannaaw rek ba ñu jàngee ni décision bi juge bi jël na ko ngir rek def renvoi bi, teewul ñoom la ñu bëgg rek mooy fexe ba wër mbeddi Ndakaaru yi, wane seen présence, waaye bëgg fësal seen jàmmarloo ak ki nga xam ne mooy njiitu réew mi Macky Sall ak pouvoir am bi nga xam ne ñoom jàpp nañu ni li ñu bëgg du lenn lu dul tere leen ñu bokk ci élection locale yi nga xam ne ay enjeu neen la ngir avenir politique bu pouvoir bi, waaye itam bu opposition bi nga xam ne ay figure yu mag ñoo ko incarné jamono ji. Fi mu toll nag, bëri woon na ay xëccoo yoo xam ne amoon na diggante membre opposition boobu ak ñi nga xam ne ñooy force de défense et de sécurité yi, ba sax mu amoon yenn jàmmarloo yoo xam ne amoon na diggante partisan opposition bi ak ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi. Fi mu nekk nag, ñu ñuy xamal ni ñi nga xam ne ñooy leaderu opposition bi di Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Malick Gakou ak ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, ñi nga xam ne ñooy brigade d'intervention polyvalente di BIP daal dina leen teg loxo, jëmale leen fële nga xam ni mooy camp Abdou Diassé. Fi mu nekk nii nag, seen militants yi ñu ngi wër Dakar yépp, waaye ñoom leader yooyee jamono ji ñu ngi leen téye foofee fi nga xam ne mooy camp Abdou Diassé. Mu mel ni nag loolee nga xam ne mooy affaire Barthélémy Dias dafa mel ni mu ngi andi situation bi nga xam ne moo amoon jamono ji nga xam ne affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr dal di woon na jóg ba askan wi yëpp daal di fippu jëmee ko ci nguurug Macky Sall mi nga xam ne bëri na ci ay Sénégalais yoo xam ne jàpp nañu ne li leen tax a jóg lépp mooy yore réew mi te du am benn opposant boo xam ne dina jàmmarloog ñoom ngir daal di wuutu seen pouvoir boobee. Mu mel ni nag itam élection locale yi ñu jëm, dara naru ci sedd bu fekkee ni ñi nga xam ne ñooy homme politique yi amuñu maturité ak grandeur bi nga xam ne dañuy cultiver jàmm ngir Sénégalais yi mën a wëyal seenub élection ci jàmm. Waaye itam ñoom ñëpp leen war jamono ji, au lieu ñuy dugg ci ay mbirum violence, mbirum xaxar ak lépp loo xam ne daal fitna rek lay yee, ku ci ne nekk candidat, li la waroon soxal jamono ji mooy yëkkati ay argument, wax ni nga xam ne moom nga nar a fas yéene yore gox bi nga xam ne Sénégalais yi danañ ñu ko dénk ngir rek nga mën ko teg ci yoonu développement.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سر.